Asalaamaaleykum mbokk internet 5 TV, nuyu nañ leen. Gannaaw ba ñu leen nuyoo nag, dal leen ak jàmm ci seen Actu en 5 bés bi. Ami, nuyu naa la.
Waaw kay Adja, fay naa la, di nuyu tamit suñu mbokku internet yi. Actu en 5 bi tey, Adja, fan lañ koy dooree?
Dañu koy door rek ak semaine bu metti, mën naa ne lu ñu dund ak suñu kilifa yi nga xamante ni faatu nañ. Ñu door ko rek ak li nga xamante ni moo di génnub àdduna ki nga xam ne moo fi nekkoon xalifu Ñaseen di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñu gën ko xam ci Papa Cheikh, Ami.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass wuy ji na boroomam ci dibeer bi ñu génn ci 88 atam. Moom nag, comme ni nga ko waxee rek Adja, moo doon ñeenteelu xalifa bu Medina Baye, nekkoon itam doom si Baye Niass. Moom nag jébbal nañu ko boroomam ni ki alxames bi ñu génn. Mbooloo bu bari nag jógee fu nekk ci Afrique ñoo ñëwoon ngir gunge ko ci këram gu mujj ga. Fàttali rek nag, ñoo ngi ko denc ci wetu baayam ba. Xanaa ñu ñaanal ko rek sunu borom daal di koy teeru ci aljana yi gën a kawe, Adja.
Waa kay Ami, mu mel ne ni tamit dañuy des foofee nga xamante ni moo di Kaolack, Medina Baye am na beneen xalif bu bees.
Waaw Adja, gannaaw bi Baye Cheikh dëddoo àdduna nag, Medina Baye am nañu xalif bu bees muy Serigne Cheikh Mahi Niass. Moom nag moo wuutu magam ba ci jal bi, nekk nag moom it juróomeelu xalifa bu ñaseen yi. Xanaa ñu ñaanal ko rek Adja, yéen bi daal di woyof ci kawam.
Waaw Ami, keneen ki wuy ji boroomam rek nekk ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Matar Niass, nekk tamit doom ci ki nga xamante ni moo di Baye Niass, ñu gën ko xamee tamit kii di xaritu Wally Seck boobu di Mounzir Niass, nekkoon fii waajuram.
Muy xibaar bu métti nag ci Sénégal, waaye rawatina nag waa kër Baye Niass, ndax benn fan rek lañu ci teg gannaaw bi ñu jébbalee boroomam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, rakkam di Cheikh Makhtar Niass daal dina génn àdduna. Moom nag rakk la ba tey ci Serigne Cheikh Mahi Niass di xalif bu bees bu Medina Baye. Dañu koy ñaanal rek Adja, mu dajeeg yërmandeeg sunu borom.
Waaw kay Ami, Baye Fall yi tamit ñoom it am na tiis bu mag bu wàcc ci seen kaw, nekk ki nga xamante ne mooy conférencier bu mag la woon, maîtrise loolu Cheikh Ibrahima Fall, tudd Baye Ndiaga Diop, moom it dafa ñàkk bakkanam.
Waaw Adja, yoonu murit itam ñàkk nañu, rawatina nag communauté Baye Fall bi yëpp ak génn ko àdduna Baye Ndiaga Diop, nekkoon conférencier bu mag. Moom nag ñu mu maîtriser woon lool li nga xam ni mooy njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci fàttali rek, ci weeri koor bi ñu génn daraloon nañ ko fële ca TFM ci émission boobee ñu naan Quartier Général, ngir mu fa doon waxtaanee kii di maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag moo ngi génn àdduna ci àllarba bi. Xanaa ñu ñaanal ko rek moom it Adja, sunu borom daal di koy xare ci aljana yi gën a kawe.
Waaw kay Ami, ba tey rek kilifa yi nga xamante ne ñoo génn àdduna, bokk na ci ki nga xam ne nekkoon na fi jëwrinu ministre de l'éducation nationale ci jamonoy Abdoulaye Wade, muy Moustapha Sourang, moom it dafa génn àdduna.
Waaw Adja, comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeenu Actu en 5 bi rek, semaine bi moom metti woon na lool ci sénégalais yi. Keneen koo xam ni ñàkk nañu ko muy professeur Moustapha Sourang. Moom nag mi fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllug njàng meek njàngale mi ci atub 2001, nekkoon itam jëwriñ bi ñu dénk wàllug yoon ci jamono ya maître Abdoulaye Wade, wuy ji na boroomam ci talaata bi ñu génn. Moom it Adja, dañu koy ñaanal rek sunu borom jéggal ko.
Kon Ami, ci lancé boobu la ñuy des, waaye bii nii ca États-Unis la xewee, mooy juróomi sénégalais yi nga xamante ne dañu ñàkk seen bakkan ci ab lakk bu metti bu fa xewoon.
Muy mbir mu metti lool te doy waar Adja, ndax comme ni nga ko waxee rek, juróomi doomu Sénégal yu bokk benn famille ñoo faatu ca États-Unis. Ñoom nag ca dëkk ba ñu naan Denver la ñu féete woon. Ñoom nag seen kër ga ñu dëkkoon rek moo daal di lakk, ba tax police nag ba fa nekk daal di fa ubbi ab l'enquête, Adja.
Waa kay, dañuy rek daal di ñëwaat fi nga xamante ni moo di Sénégal ak suñu naataangoo yi di waa Les Échos. Ñoom nag dañoo saccagé seen makkaan ba gannaaw ba ñu bindee ab information jëmale ko ci ki nga xam ne moo fi nekk njiitalu Moustarchidine wala Moustarchidaat di Serigne Moustapha Sy, ba ñu ko tuumaalee que ni dafa am coronavirus.
Gannaaw bi ñu ne Serigne Moustapha Sy di njiital Moustarchidine yi daa am jàngoroy coronavirus bi, Les Échos di benn quotidien bu nekk ci réew mi dañu ko tojate rek daal di yàqate seen makaan ba. Loolee nag ñu njortu ni ay taalibeem moom Serigne Moustapha Sy ñoo ko def, ba tax ñu ubbi ci ab l'enquête. Ci ginnaaw bi nag ñu teg loxo juróom benn ci ñoo xam ni dañoo njortu ni ñoo jëfe ñaawteef yooyu. Jamono ji nag ñoo nga ca mandat de dépôt, Adja.
Ci noonu rek la ñuy demee ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu mbas mi ci réew mi, Ami.
Mbas meek tolluwaayam si la ñuy àddu, Adja. Ni ki démb rek réewum Sénégal àgg na ba si 10,001 yu tegal ñetti cas si ñoo xam ni am nañu doomu jàngoro ji ci seen yaram. Si ñoom nag 7329 wër nañu si, 229 daal di si génn àdduna. Mu am nag 3449 ñoo xam ni ñoo ngi ci kër docteur ñu leen di faj ba léegi, Adja.
Waaw kay Ami, mu mel ne li nga wax tiital na askan wi loolu, ba tax na ki nga xamante ni moo fi nekk jëwriñ ñu dénk ko ministère de l'Intérieur, mu di Aly Ngouille Ndiaye, jël na ci ay dogal yu yees.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye, ci aljuma ji amal na ab ndaje bu waxtaan ak taskatu xibaar yi. Foofa nag mu xamle fa ni jël na ay dogal yu bees ngir ñu jëlee fi mbas mi. Bokk na ci dogal yooyu nag, Adja, takku masque yi nga xam ni léegi moom par force la, waaye itam li nga xam ni mooy xew-xew yi ci mbedd yi da koy tere. Aaye na itam li nga xam ni mooy dajaloo gi ci plage yi, ci terrain de sport yi ak ci salle de spectacle yi. Dogal yooyu nag, Adja, comme ni nga ko waxee rek, moo ngi ko jël gannaaw bi ñu seetloo ni mbas mi dafa yokk bu baax a baax ci réew mi.
Waa kay Ami, lii nag dañuy rester toujours ci mbas mi. Lii nag daal di nekk xibaar bu doy waar, mu di benn xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa am coronavirus. Moom nag dañu ne benn agent wu Croix-Rouge moo ko violé.
Lii kay, Adja, daa ëpp waar sax, ndax benn xale bu jigéen ay atam toll ci 20 at, moom de lañu ne benn agent bu waa Croix-Rouge moo àgg ci kawam, te moo ne de ndaw si daa amoon oppub lii di Covid 19. Waaye waa Croix-Rouge nag, Adja, ci xibaar yi ñu mujjee jot, weddi nañu lu ni mel.
Waa kay, dañuy àddu rek ak ci xibaaru tàggat yaram, commencé ko ak Sadio Mané bi nga xam ne moom nañ tabb meilleur joueur.
Waaw Adja, doomu Sénégal bi di Sadio Mané di tàggatee yaramam fële ca Angleterre ak équipe bi di Liverpool, tabb nañu ko footballkat bi gën a xarañ ci saison bi ci lu ñeel Premier League bi, Adja.
Waa kay Ami, dañuy jeexalee rek Actu en 5 bi ak li nga xam ne mooy xibaaru bitim réew ak Alassane Ouattara mii ne dafay bokk ci jogante troisième mandat yi foofee ci réewam.
Waaw Adja, gannaaw bi mu waxee woon nag ci jamono yee ñu génn ci compte Twitter am ne du bokk ci jongante njiitu réew yi waaj a ñëw fële ca Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara di njiitu réew ba fa mujjee naa rek nekk candidat ngir mën a amal rek li nga xam ne mooy ñetteelu ko mandaawam ci réew ma, Adja.
Waa kay, fële ca Liban tamit Ami, nata nañ fa ay yàqu-yàqu yu bari ak ay bakkan yu root yu bari gannaaw bi nga xamante ni am na ab explosion fële ca Beyrouth.
Waaw, Beyrouth nag nga xam ne mooy capitale bu Liban, ñaari explosion moo fa am ca port ba ci talaata bi ñu génn, yemoo woon ak 4 fan ci weeru ko août bi ñu nekk, ci booru nag 18 heures, di maanaam 6 waxtu la mbir ma xew. Loolee nag yàq parti bu bari ca gox ba, faat na itam, Adja, lu ëpp 100 doomu aadama, ba noppi lu ëpp 4000 nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu méttee métti sax, Adja.
Ok, sànq sax maa ngi dégg ñu naan ki nga xamante ne moo di ambassadeur u Pays-Bas nekk fële ca Liban, jabar ji dafa mujjee faatu gannaaw bi mu bokkee woon ci blessé grave yi.
Xam naa Adja, dañ koy ñaanal rek Yàlla jéggal ko, xare ko aljana.
Waaw kay, mbokk internet 5 TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ngeen ñu déglu. Looloo nekkoon tey jii seen Actu en 5 bés bi nekk actualité semaine bi yëpp. Di jaajëfal tamit ki nga xamante ne moom la bokkaloon plateau bi di soxna Ami Dem Senghor, di jaajëfal tamit ak technicien yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, ku ci mel ni Yara Fall ak Khalifa Gueye ak Adama Diène. Di leen wax rek ngeen wëyal di abonné ngir ngeen di suivre suñu ay programme. D'ici là nag, portez-vous bien, bon week-end.